Ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Ki nga xam ne nag moo di Mame Mbaye Niang, dafa mel ni nag mbir ya mujjul yomb si moom, gannaaw ba nga xamee ne nag verdict bi daanu woon na, mu daal di génn di sibile kontaan, di remercier ay avocat am ak sénégalais yi nga xam ne nag toppoon nañ si ginnaawam di ko jàppale. Mu mel ni nag avocat yu Ousmane Sonko yi dañoo dégg nag li nga xam ne Habib Sy waxoon na ko, di wax que ne nag procès bi jeexagul ba léegi nag day continuer, ndax kat nag bu ñu ko toppee mën nañu amaat dëgg ci kaw kii di Mame Mbaye Niang. Loolu mel nag dafa mel ni avocat yi président Ousmane Sonko yi, comme ni ñu ko waxee, dañ koo dégg, tax nag ñu daal di defalaat nag, ñu daal di amalaat ab rabat d'arrêt. Rabat d'arrêt boobu nag dafay firndeel que ne nag boobee projet jeexagul, dafay continuer ba léegi, ndax kat nag mbir mi dañ koo bëgg a yóbbuwaat fële sa Cour suprême, ñu àttewaat ko nag, ndax dañoo jàpp que ne nag li nga xam ne teg nañ ko ci kaw ndoddu kii di président Ousmane Sonko nekkul dëgg, nekkul yoon, warul fay Mame Mbaye Niang xaalis. Te tamit nag li ñu ko amaan dafa lu yëpp nag tax na ba avocat yi Ousmane Sonko yi nag daal di nañuy amalaat ab rabat d'arrêt. Lu ni mel nag dina tax kon boobee projet, comme ni ñu ko waxee woon, day continuer ba léegi di woy, àtte ba day daal di dokk, dañ koy àttewaat su boobaa, xool ba xam nag mbir yi ana fan lay mujje diggante président ak Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang. Dafa mel ni nag boobee projet dafay door a commencé waat, comme ni nga xam ne Habib Sy waxoon na ko, fiñ jaaroon képp lañ nar a jaaraat. Mu nekk nag mbir yoo xam ne doy na waar lool. Lu si mën di tukkee rek di la leen toppal information yi, dara du leen si rëcc, incha Allah. Jaa ngeen jëf.